البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساعة لكن خاموا سراحا لإحياء الجنات. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo boobu ak siyaare bi alxalifatul aam li taifatul muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér te mottali ay yéeneem ci Sëriñ Tuubaa ak ci taalibe yi te ñaan ko moom. Di siyaar ak a ñaanal Sëriñ Mamoor Saynabu Lo, xalifab Cheikh Ibrahim Mbakke, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njabootuk Cheikh Ibrahim Mbakke gépp. Di beral am nuyoo ak siyaara Sëriñ Abdourahman, xalifab Sëriñ Cheikh Touba moom Sëriñ Ibra Fari, ak Cheikh Sëriñ Abdul Xadim, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi tamit ko may leen ak wér ak mboolem njabootuk Sëriñ Ibra Fari gépp. Ñu ñëw tey di fàttaliku kenn ci yoon wi, kenn ci lislaam ji, ñu di ko wax Sëriñ Ibrahima Fari Mbakke. Sëriñ Ibrahima Fari Mbakke, ngir xamle ko, faaw nga njëkk a indi ay waajuram. Kan mooy waajuru Sëriñ Ibrahima Fari wu góor? Mooy Sëriñ Daam, Sëriñ Ahmadou Daam Seynabu. Sëriñ Ahmadou Daam Seynabu mooy waajuru Sëriñ Ibrahima Fari wu góor. Waajuru Sëriñ Daam, Sëriñ Ahmadou Daam Seynabu mooy Sëriñ Ahmadou Joosi. Waajuru Sëriñ Ahmadou Joosi mooy Sëriñ Cerno Faramata. Sëriñ Cerno Faramata waajuram mooy Maam Maharam. Foofu doy naa yem. Waajuram bu jigéen mooy Soxna Farimata Lo. Soxna Farimata Lo moom ñi doy na sëkk ci rek ci xamle ko, ñu ne mook Sëriñ Daam Abdourahman Lo, xaalim bu mag boobee, jàngalekat bu mag boobee, ñoo bokk ñaari waajur. Kon jarbaatu Sëriñ Daam la. Bu ñu newoon jarbaatu Sëriñ Daam rek doy na sëkk ñu xam dayob Sëriñ Ibra Fari Mbakke. Sëriñ Ibra Fari nag, ngir xamle ko, danañu wax kañ la gane àdduna. Mi ngi gane àdduna ci atum 1879 ca Mbakke Bawol. Bi mu gënee jamono ba mu bañ defal ko lañ ko war a defal lépp ci doomi soxna, bi mu matee dal jàng alxuraan, ñu jox ko maamam ju ñuy wax Sëriñ Masamba Sekk ca Cekkeen. Sëriñ Masamba Sekk lañ ko jox ngir mu jàngal ko alxuraanul karim. Sëriñ Masamba Sekk moomee moogu waajurum, waajuru Soxna Farimata Lo ñoo bokk lépp, kon maamama foofa moom lañ ko jox mu nekk foofa di jàng alxuraan ba bind. Foofa la sax ba wattu alxuraan, bind kaamil, ñëw ci nijaayam Sëriñ Daam Abdourahman Lo ne ko dama bëgg a dem ca Cheikhul Xadim te kaamil bii laa ko bëgg a seerloo. Booba fekk sëriñ bi mi ngi nekk ca gànnaar. Doyoon na sëkk rek ñu wax ne Sëriñ Daam, ñu wax dayob Sëriñ Ibra Fari ngir wax ne demoon na gànnaar fekk sëriñ bi. Te xam ngeen ne gànnaar dem fa yombutoon, ndax sëriñ bi dafa waxoon ña fa war a dem ni ñuy mel. Waaw, dafa waxoon ne ku fa war a dem ne mel nii ak nii ak nii, noona ngay mel, ñu saytu la ba noppi nga door a mën a dem Mauritanie. Ba mu demee gànnaar, yóbbaale kaamil ba ak leetar ba ko Sëriñ Daam joxoon. Ba mu demee la jaayanteeg Cheikhul Khadim ngir jox ko boppam. Sëriñ bi mu dem fekk sëriñ bi ca gànnaar. Bi mu fekkee sëriñ bi, tee ko fa ab diir ngir defar taqoo la laaj. Mu digal ko mu di ko jàngal xam-xam, boole kook di ko yabal ci borom xam-xam yi ci réew mi, yi ci réew ma foofa, mu taqook moom ba géeju ci fànni xam-xam yi yépp yi doomi soxna war a jàng yépp mu jàng ko moom Sëriñ Ibra Fari, ndax booba sëñ bi da ko jàngal boole kook borom xam-xam yi fa daa ñëw ñu di ko jàngal. Moo tax mu bari xam-xam lool. Bari xam-xam gi doy na sëkk ci saraawoon na téereb tasawudu sixaat bi, saraawoon na ko, loolu doy na sëkk ci wane xam-xamam. Sëriñ bi féet ginnaaw loolu sëriñ bi féetale ko njàngum alxuraan Daare kaamil ja, mu jiite daare kaamil ja. Loolu itam benn wàccuwaay la boo xam ne bari na ñu fa nekkoon te sëñ bi féetalewu leen ñu ne ca kaamil ba. Bu ko féetalee rek am na lu tax mu féetale ko fa. Waaw, mu jiite kaamil, daare kaamil ja, ak itam di ko bindaaleel xasaayit. Loolu lépp sëñ bi jaar na ci ak moom. Ba noppi sëriñ bi seere ci làmmiñam wax ne ndabul gor yi kat bu tuuroo Ibra Fari dana fan ne moom. Kon sëñ bi seere ne as gor dëgg la, ndax moom nee na fa gor yi ndab la ñuy tibbal gor yi bu tuuroo rek sëñ Ibra Fari moom dootu lekk. Kon sëñ bi seeral na ko loolu. Noonu la nekk ak sëriñ bi ca gànnaar, nekk ak moom mu koy tarbiya, di jàngale, di ko bindal xasaayit, di nekk ca daara kaamil ja ba ni sëñ bi ñëwee Jolof. Bi ñëw Jolof da ko indaale, ànd ak moom ñëw Jolof. Ba mu ñëwee Jolof sax foofee la ak tarbiyaam mate, ma nga mate Jolof, ndax kaamil bi mu mujj si bindal sëriñ bi, wax nañ ne mi ngi ko bindee ci Daaru Rahmaan ak Daarul Xuduus. Daaru Rahmaan la ko tàmbalee, mu yeggee Daarul Xuduus ga ci Ceen Jolof. Ba mu jébbalee kaamil ba la ko sëriñ bi gërëm, xamal ko ne am nga ngërëmal Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dal di koy yabal ngir mu ñëw ci réew mi. Te bu dikkee mu jaari fa nijaayam sëñ Daam Abdourahman Lo. Ba mu fa jógee ci sëñ Daam la dem Dimbu Selaw. Foofee la nekk ab diir, gannaaw ba lagor ab dëkk ci ndigalu Sëriñ Tuubaa, dëkk ba siiwee ci Daaru Mbàkke, muy Daaru Mbàkke yi nga xam ne foofee la sëñ Ibra Fari nekkoon, bënn fa ab teen, sax fa di tarbiya taalibe yi, di yar njaboot gi ci yoonu Yàlla. Ba wax nañu ne ab xaritam sax ca jàkka ji la ko daa tànne. Képp ku mas a gis ca xarit ca jàkka ja daal, kenn mënatu koo wax ci yow ab safaan. Waaw, wax nañ ne daana wax ne képp koo xam ne dafa nekk ci dëkkub Daaru Mbàkke bi te dara jotu la, te buñ noddee duñ la séen ci jàkka ji, bay boo nga génn dem abal ma sama dëkk, waaye nag duñ mën a bokk dëkk bi mag yow. Loolu fonk lislaam, fonk sariya, foofu la mën a yem. Kon mu nekkoon koo xam ne ab yarkat bu mag a mag a mag la. Waaw, yar nañu bari, jàngal leen, tarbiya leen, ba la sëñ bi defoon ci moom mu def ko ci ñooña. Te loolu kenn jiituwu ci ak njabootam. Ku jaxasoo lenn ci njabootam da nga xam loolu yi may wax. Waaw, noonu la saxe foofa ab diir ba sëriñ bi wax nañu it ne seere na ci moom loolee nga xam ne seere woon, waxoon na ko ci sëñ Balla Fally Dieng ne Balla Fally kat defar naa ko, kooku bëggoon a defaru tam ne ko defar taxoo la laaj, demal ci sëñ Balla Fally mu defar la, ndax moom defar naa ko. Wax nañ ne sëñ Ibra Fari mi sëñ bi wax na ko moom it, te nett li mi ngi jógee ci sëñ Demba Kebe mu mag moomee. Wax nañ ne moo nettali ne sëñ bi mas naa wax bis ku ñëwoon ci moom ne dafa bëgg a defaru, mu ne ko demal ci sëñ Ibra Fari ndax defar naa ko, wax ko ko ba ñetti yoon. Kon loola ak defaram doy na sëkk ci sëñ Tuubaa seere ko. Kon daal sëñ Ibra Fari ab jullit la woon, ab taalibe sëñ Tuubaa la woon, jullit xaqat la woon, di taalibe, di tarbiyakat, di jaamu Yàlla kat bu mag a mag a mag a mag, bu daa dundal guddi yi ak bëccëg yépp. Foofee la sax ci Daaru Mbàkke ba suñ borom dogal mu wuy ji boromam ci atum 1848. Bi mu wuy jee boromam ci atum 1848, ki ko njëkk a wutu mooy Sëriñ Modou Ibra, moo ko wutu ci atum 1948 ba la 11 novembre 1985. Sëñ Abdou Salaam wutu ko di deuxième xalifaam ci 1985 ba 1995. 1995 la sëñ Mamadou wutu ko ci 95 ba le 2 septembre 2006, di ñetteelu xalifaam. Ñeenteelu xalifaam di Sëriñ Cheikh Touba, borom pësteef bu mag boobee nga xam ne Cheikh Abdoul Khadir Mbacké am na bis boo xam ne Sëriñ Cheikh Touba ñëwoon na ci sëñ Abdoul Khadir di siyaare bay génn, sëñ Abdoul Khadir wooluwaat ko, fekk ñaari sëñ Touba ñoo fa nekkoon, mu woolu menn ma, ñu jaawale ko woo maneen ma, te woowuñu mi, mu ne déedéet, waxuma mii kat, Touba Murid Saadix laa wax. Loolu sëñ Abdoul Khadir siyaare na ko moom sëñ Cheikh Touba mi nga xam ne mooy ñeenteelu xalifaam, taxaw woon ak Cheikh Abdoul Khadir Mbacké lool, bari woon pësteef lool, bari woon ak taalibe, ba mboolem njabootu sëñ Abdoul Khadir gi yépp xam nañ ko ak taalibe yi, xam nañ kan mooy sëñ Cheikh Touba. Yàlla na ko suñu borom dolli ay leer te yàggal fi ab xalifaam, moom it royukaay la, di sëriñ Abdourahman.
Xalifa sëñ Cheikh Touba royukaay la bu mat sëkk moom itam ci jub, ci nangoo jaamu Yàlla, ci sàmm ngoram, ci sàmm taalibeem, ci bëgg ak bokk. Sëñ Abdourahmane kenn la ci ñun moom itam ñoo ngi koy siyaare bu baax ci bisu maam bi. Sëñ Cheikh Touba moom moo wuutu sëñ Mamadou ci 2006 ba 2012. Ki ko fi nekkal léegi nag moom it di sëñ Mamor Say, di waajuram bu jigéen di soxna Saynabu Lo, moom sëñ Daam Abdourahmane Lo. Sëñ Mamor Say moom it di kenn koo xam ne ci ñoom ñaar ñoo ñii li ma wax léegi ci sëñ Cheikh Touba loolu laay wax ci moom. Moom itam ku taxawoon ak sëñ Abdul Xaadir la, ku ragal Yàlla la, te maanu, te sax ci la mu war a nekk, kenn dégg ko ci dara. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, te na ba nga xam ne naa li nga xam ne moom la sëñ Ibra Fay tàmbali woon yëpp, Yàlla na ko matal ak mboolem magam yu baax yooyee. Di siyaare njaboot gi yëpp, di siyaare sëñ Abdul Xadim ak sëñ Abdourahmane ni ma ko waxee léegi, ak mboolem njabootu sëñ Ibra Fari gépp, di leen ndokkeel ci seen bisu maam bii nga xam ne moo jub si. Ñaan ñu weesu ak jàmm te liñ ci bëgg lépp suñu borom defal leen ko. Ñu war ko fàttaliku la 16 novembre di ginnaaw suba ci gaaw bi. Di ñaan suñu borom fayal ñu ko tataas ci barkeem. Ñoo ngi ñaanalaay itam koo xam ne jàmbaar la woon ci kër sëñ Mamor Say, te daaw waxtu wi daaw mu bokkoon ak nun, nekkoon ci taxaw, doon ci jàmbaar ñi daa taxaw bis bi, di soxna Ami Mbàkke, doon liggéey ci kër sëñ Mamor Say, dëdd bu yàggut. Yàlla na ko suñu borom yërëm te jéggal ko te xaru ko aljanna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon lii lañ leen andi loon tey ci sëriñ Ibra Fari Mbàkke. Ma beneen yoon incha allah.
حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات تبكي.